الحمد لله الكريم سلمنا على استفاد بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Jërëjëf Serigne Touba, est-ce que Serigne Touba, Serigne Touba morom. Ñu ngi santaat Yàlla bu baax a baax, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di santaat Serigne Touba Cheikhul Khadim bu baax a baax ci tawfeex yi, xéewal yi. Di dellu si tey ci seen site saxumtouba.net, ci YouTube bi Saxum Touba l'officiel, di ziar kilifa barab bi, Cheikh Moustapha Diakhaté Xaadimul Xadim, di ko ñaanal tawfeex ci liggéey bi nga xam ne mi ngi koy def te Serigne Touba képp tax. Yàlla na ci amee ngërëmal Serigne Touba, ñu nit ñu amee ko ci barke Cheikhul Xadim. Ñoo ngi ñaanal Cheikh Mountakha Mbacké Bachir, yàlla na fi yàgg te wér. Naal yim naal yépp yàlla na ko eggale ba naan yeneen naal, te lépp ñu ànd ko moom barke Cheikhul Khadim te amee ci ngërëmal Serigne Touba. Ñoo ngi santaat Yàlla bu baax, di am mbégte di dellusiwaat tey ci tolluwaayu bis bi nga xam ne sëñ Mor Touré, ñoo ngi koy ziyaar bu baax, di ko jaajëfal ci jataay yu am solo yi muy indi, ci waxtaan yu am solo yi. Ndax tey dafa mel ni indi na tolluwaayu jamono ak xew-xew yoo xam ni maanaam nit ñi tàmm nañ ko tamuy lu bon. Waaw, lu bon nag jarto roy. Te li ci gën a yéeme mooy ñi koy def dañ leen di jàppe ay kilifa, ay mag yi jëm, te ñu leen di déglu ci média yi, muy wax yu ñàkk teggin yi nga xam ni wax dëgg Yàlla seetlu nañ ko, ak waxi réer yi nga xam ni seetlu nañ ko daal. Te muy mel ni loo xam ne daal lu xew ku jël ba bàyyi jox sa morom. Waaw, moom ku jël ba bàyyi rek jox sa morom mu wax lu gën a garaaw. Waaw, loolu nag dafa mel ni daal sañ wax dañ koy concours fi mu toll nii. Bu fekkoon sañ wax sax lu baax, waaye sañ wax loo xam ni ku ko dégg loxo fekk gémmiñ, muy lu yéeme nag. Te wax xam nga ci gémmiñ lay génne, jëf moom ay cër a koy def, waaye da ngay gis ni wax moom gémmiñ gi muy génne, suñ borom bañ na ko ba làmmiñ bi nga xam ni mooy wax, gis nga fi ko suñ borom dugal, wërale ko ay bëñ, defal nit ki ay tuñ. Loolu rek daf lay tegtal ne sëñ bi wax lu garaaw la, làmmiñ lu garaaw la. Ndax xam nga làmmiñ boo ko seetee mooy dugal nit. Waaw, ndax cër yépp bu ñu xëyee suba dañuy muslu ci làmmiñ. Waaw, ne ko yow boo muccee rek ñu mucc. Waaw, ndax tey fi mu toll nii làmmiñ mooy wax lu bon, mooy wax lu baax. Làmmiñ mooy xas, mooy jëw, mooy tooñ nit. Ndax balaa dara xew rek ci wax la lépp di jóge. Wax nag kon bu génnee rek ci gémmiñ dafa war a rafet. Rafet googu muy rafet nag mooy tax nga am jàmm, ñi nga dëkkal di say nawle am jàmm. Wax bu ñaawee nag mooy jur ay tontu, ndax bu ñaawee rek ca kan ko jëmale faw mu naqari ko, bu ko naqaree nag faw mu tontu la. Xam nga nag bu tontu jibee mer day daal di am, bu mer amee jëflante am, bu jëflante amee gaañante ba reyante mën nañ cee egg. Kon gis nga wax ni mu yéemee, ndax booy xool ay yi ci àdduna yépp ci wax la tàmbalee. Bu dee xeet yi da ngay gis kenn tàmbalee xas xeet ba ca des, waaw, wax leen lu bon, xeet booba gis seen bopp, ñu tàmbalee jëflante. Bu dee politique gis nga, bu dee leneen ak leneen, muy dem di wéy. Kon wax balaa ko nit wax war na koo seetaat bu baax, waaw, seetaat seetaat bu baax a baax a baax balaa muy génne la wax jooj di ko wax. Ndax Wax moom ala kulli alin, même bu fekkee sax dëgg la, dafa war a teggi ne. Ndax nit ñi fi ñuy juumee léeg-léeg, sëñ Mor, te nga indi ko mu am solo, mooy dañuy wax dëgg léeg-léeg foog ne nu leen neex lañ ko war a waxee. Xam nga nit ki mën nga am dëgg sax, waaye léeg-léeg boo ko waxee dangay far sax nit ñi jéppi la, ndax façon ba nga koy waxee, ndax ñàkk teggin gu muy ñàkk teggin, ndax jàpp nga ne rek dëgg ngay wax, moom noo ko waxee baax na, déedéet, mën naa teggi ne. Waaw, te loolu lu ñu Sëriñ Tuubaa jàngal, ay teggin mooy ak taalibe. Rawatina képp koo xam ne nag dangay wuyoo ni taalibe Sëriñ Tuubaa nga, am na foo xam ne waruñ la faa fekk, am na loo xam ne waruñ la caa dégg, waroo koo génne sa gémmiñ. Waaw, boo ko defee rek mooy yow maanaam yaa ngi tuddoo Sëriñ Tuubaa te li muy digle defoo ci dara. Te da ngay dégg olof ne wax balu fetal la. Waaw, wax balu fetal la, loolu dafa ëmb lu baree bari bari. Ndax da ngay xool balu fetal ni mu yéemee ak la muy def. Xam nga balu fetal buñ ko tiiree, gis nga dégg ni tëll ji muy def. Léegi tëll jooju nag mooy tekki ne rek wax boo ko xasee génne, maanaam bruit ba muy def ñëpp mën nañ koo dégg. Balu fetal moom foo ko dóoree mu def bruit, mooy wax bi foo ko génnee rek ñëpp dégg ko. Waaw, ñëpp a koy mën a dégg. Te wax ji li ci gën a yéeme mooy bu ko ñëpp déggee day gaaw, ndax ku ne xam na ni balu fetal boo ko nee tell gaawaayam kenn mënu ko natt. Kon bu ko ñëpp déggee du yam ci ñooñu de, gaawaay gi muy gaaw a tas, surtout jamono bi nga xam ni ak internet bi, WhatsApp yeeg Facebook beeg yese topp, nga xam ni nit ki da ngay def léegi dara muur àdduna. Te itam la ca tege mooy wax ji bu dalee rek, xam nga balu fetal moom bu dalee faaw mu metti wala mu rey. Wax itam noonu la mel, bu dalee faaw mu metti wala mu rey, ndax gis nañ ba tàyyi nga tuumaal nit, wax ko wax yu bon muy law, te la nga koy wax dara du ci dëgg. Kooku doon as gor su set, nga xam ni wax boobu da koy misère, di ko misère, di ko misère ba xëy faatu, nga xam ni wax boobu rek moo ko faat. Waaw, bari nañu faatu ñoo xam ni wax ju ñaaw, làmmiñ génn, nit génn ci làmmiñam lu ñaaw jëmale ko ci ñoom, moo tax ñu faatu. Kon xam nga bu olof ne wax balu fetal la, dafa ënd lii lépp muy lu yéeme. Kon nit ki balaa ngay wax war ngaa wëndal sa làmmiñ ay yoon, soog a xam li ngay wax, ndax bu xasee génn mënatoo ko téye. Te itam li ci gën a yéeme mooy xam nga nit ñi mënoo am maqaamay wax sa wax ba pare ne kenn du la tontu, te buñ lay tontu du yam képp ci yow mi nga xam ni yaa wax wax ji, ndax dinañ la tontu. Am na ñoo xam ne dinañ xaabaabal ba si ba laal sa njaboot, am na ñoo xam ne dinañ xaabaabal ba laal say waajur. Léegi lan nga ci mën? Waaw, mënoo ci dara, ndax bis boo nee damay fay wala dara, wala damay dem jëflante ko ak ñoom, bu boo soobee Yàlla dootoo ko defeti, ndax fekk na booba nit ñi jàppal la ay mer yoo xam ni yaakaar naa ni doo jëflante kenn nit ñu bari nga war a jëflanteel, te su boobaa liy metti ci yow lay jóge. Moo tax kon nit ki buy wax, ni ko suñ Mor waxee rek, war nay xoolaat bu baax li muy wax ak li muy génn ci làmmiñam. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal nañu ko, nee na ku gëm Yàlla gis gëm bis penc na ngay wax lu baax tey noppi. Waaw, am na ñuy wax ni na ngay wax lu baax wala nga noppi. Waaw, xoolal lii, bu dee yow foo naree génne maanaam ŋaang sa gémmiñ rek wax ju bon nga nar a wax, na nga fa wutal noppi. Booy dem bay wax rek na ngay fexe bay wax lu baax. Xaj na jafe na nag, waaye nit ki boo yaree sa bopp rek di nga fexe ba boo demee ba kàddu di génn sa gémmiñ rek lu baax lay doon. Waaw, te Sëriñ Tuubaa ku ne xam na ne mag ñi jàngaloon nañ leen bañ a bari wax, ndax boo mësaan ñëw di nuyoo wala dara, mu ne la ñaata baat nga fi wax ci subaay la, nga ne nuyoo naa fi de, ne ana waa kër ga ak jàmm, mu ne la bari na, boo ëllëgee na gën a néew.
Lum ci jublu déedéet du ñàkk yitte de, waaye perte temps bi ci boppam, maanaam jàmm sant bu bari bi, te lislaam dafa matale. Boo ne asalaamaaleykum rek mat na sëkk, ndax jàmm la ñëpp soxla. Boo ko ñaanalee nit ki mu ñaanal la ko, jeex na. Waxuma la ak nag toog di wax di wax wax joo xam ne sëñ bi la ngay wax amul njariñ fii, amul njariñ ëllëg. Te nit ñi li ñu Sëñ Tuubaa jàngal rek, ke maanaam wax booy wax bu ne jëmale ko ci nit ngir xas ko wala dara, nit kooku am na làmmiñ, am na ay bët ni yow. Loolu boo ko xalaatee rek di nga xam li ngay wax bu baax a baax. Te olof tam dafay wax ni ku wax feeñ. Waaw, sëñ Mor, ñu baree ngi nii di wax, Yàlla moo leen di weer, ndax dafay am loo xam ni boo ko dencee sa xol, bis boo ŋaangee rek mu génn. Kon ku wax da ngay feeñ. Li ci biir xol nag la Yàlla gën a xam. Waaw, ndax la ngay yéene sa biir xol di ko denc rek, Yàlla buur bi tedd bi xam ne ko. Xaj na doomu aadama muy umpule, du gis yow li nga xam ni moom nga ëmb sa xol, waaye li nga koy wax ca lay jàpp mën a gëm. Léegi nag boo toogee di wax say wax te fekk la ca biir xol ba sëñ bi leneen la, Yàlla bu lay nattu nga koy génne sax doo ko dégg, doo ko yëg. Moo tax Yàlla léeg-léeg dalay weer, ndax toog gi nga toog sëñ bi, te Yàlla dafa maandu. Toog gi ngay toog suñu borom xam sa xol ni yow li ngay wax dara du dëgg, gëmoo ko, leneen nga gëm. Léeg-léeg dalay nattu nga génne kàddu yoo xam ne rek mooy li ci sa biir xol. Waaw, toog di wax bëgg a toroxal nit wala bëgg wax ci nit loo xam ne du dëgg ngir nit ñi gis ne kii kat moom doo dara nekk nangam nangam. Waaw, Yàlla moo lay toroxal, Yàlla ci boppam moo xam li ci sa xol, moo tax ak maandoom léeg-léeg nga gis koo xam ni day wax a wax wax li olof Njaay di wax rek, nit dina wax ba làmb ginnaawam ne est-ce que bi sama ginnaaw gi sama ginnaaw la. Muy li yéeme loo xam ni mu kàllaf war na koo moytu. Léegi nag loolu dafa ñuy yóbbu ci ñu xool sëñ Mor comme ni nga ko indee ni maanaam ñiy wax ñan la. Waaw, ñiy wax wax ji maanaam da ngay xool ndax ñoom dañoo xamul wala dañoo réer wala tayeef la wala dafa am loo xam ni dañ caa jublu ci wax ji. Waaw, ndax bu fekkee nit ki xam na ba pare di def li muy def, loolu maa tay la. Bu fekkee réer nga nag, loolu moom lu yéeme la moom, ndax li ci gën a bon mooy da ngay toog di wax li ngay wax, yaakaar ne li ngay wax tegu na fenn, fekk tegul fenn. Bu fekkee nag maa tay la moom, loolu mu kàllaf mu yareediku la. Bu dee nag dafa am loo xam ne danga ko caa jublu, moo xam dafa am ñoo xam ne dangaa bëgg ñu kontaan wala ñoo xam ne dangaa bëgg ñu gise nit ki neneen ba tax ngay wax wax yooyu. Yii yëpp dafa am, dañ koy gis ci ñi nga xam ne ñooy toog di wax, ndax dafa am objectif bu ñuy viser, te loolu yëpp ci safaan rek lay doon, ci safaan rek. Ndax booy xool loolu ñàkk diine la, te diine bëggu ko, ñàkk diine la. Te si ci seen biir wax yëpp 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 ak seen comportement boo ko xoolee, ñiy def yi da ngay gis ni dañoo ñàkk ngor ci seen jëflanteeg ñi ñuy jëflanteel. Waaw, ndax seen parcours da koy wane. Dañuy ñàkk maandu ba it, te itam dañuy rëy ba noppi bew. Bew gi sax moo ci gën a fes, ndax li ci ëpp boo xoolee fañ nekkoon démb, da ngay seetlu ci ñoom ñu lay won ak bëgg diine ak yaru ak bëgg lu baax ak njub. Waaye dangay xool bu ñu amee as tuut rek, sëñ bi tàmbalee def discours boo xam ni daf lay yéem. Maanaam da ngay gis ci ñoom benn li tubaab di wax arrogance. Waaw, maanaam lu mel ni ñàkk kersa daal. Waaw, lu mel ni ñàkk kersa goo xam ni yéeme na. Waaw, bu ñu toogee di wax dafay mel ni ñoom daal ñoo gën ñëpp. Waaw, loolu ak beew la, xam nga, ak beew la. Bu ko defee nag loolu daf ñuy yóbbu ci xool nag ndax ñii jikko yi ku mu daje boo nit ki bu fekkee da ngaa ñàkk diine, ñàkk ngor, ñàkk maandu, rëy ba noppi beew teg ci, ndax kon exemple la.
Nit ku mel nii ndax ku ñu war a roy la, ndax royukaay la. Li tax may laaj loolu mooy ñu ci bari da ngay gis dañoo nekk ci di xeeñcu bëgg jiite réew mi wala bëgg am poste ci nguur gi, waaw, wala rek nekk koo xam ne dañ lay dégg ngay nekk leader d'opinion, koo xam ne dañ lay déglu di la topp say xalaat yow di la roy. Waaw, bu fekkee jikko yi yëpp nag sëñ bi dafa nekk ci yow, nan ngay nekke royukaay? Est-ce que loolu ñoom dinañ toog di ko bàyyi xel? Loolu moo gën a yéeme. Du ñu toog di ko bàyyi xel ci seeni wax ak ni ñuy jëflanteeg nit ñi. Kon nit ñi jot nañu yeewu bu baax a baax a baax a baax a baax a baax, te bañ rek ku toog di wax ñuy xool nii di dégg kàddu yi ngay wax, mais nañu jàng sa jëmm ak la ngay wax ak na nga koy génne ak na nga koy waxee. Bu ko defee dinañ xam yow mii ndax jar ngaa wóolu, ndax jar ngaa teg fenn fi, surtout bu fekkee affaire réew la, ndax nguur dafa doy waar. Am na yenn jikko yi boo ko yoree rek jiite nit ñi, bu soobee Yàlla buñ la falee ñu gis musiba. Waaw, lu doy waar la. Te itam sëñ Mor wax na ko, ñu jàngee ko ci mooy gis nga jikko yi sax da ngay xool ak naafeq da ciy génn. Ndax mënoo comprendre nit ki ne nekk naa jullit, ah man kat am naa royukaay, am na fu ma bëgg egg, waaye bu ñu seetee say jikko rek dañ ciy gis jikkoy naafeq. Ndax foo leen fekk ñu toog di waxtaan wala nga leen di seetaan ñuy waxtaan, maanaam wax ji dugal ci lu dul dëgg daf leen di yomb. Waaw, wax la ca gannaaw dëgg daf leen di yomb. Te loolu yonente bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne bokk na ci màndarga naafiq di waxtaan, bu waxtaan bi neexee rek nga dugal ci lu dul dëgg. Bu la joxee rendez-vous faussé ko, lu mu lay wax ci kaw la ci suuf ay war la. Léegi nañ xool lii rek ba xam ci ñiy wax wax yu ñàkk teggin yépp nga natt ko ci ñoom ba xam yii yépp doo ko ci gis. Muy lu doy waar. Bi ci tege tam te gën a yéeme mooy wax wax ju rëy rëy joo xam ni sëñ bi kenn mënu koo dégg, xale yi nekk fi war a jàng ci yéen ëllëg, am inspiration nekk fi ngeen nekk ëllëg, waaye foo toogee di wax sëñ bi gàcceel nit ñi. Boo noppee nag nga ne léegi damay jéggalu. Xam nga loolu sëñ bi dafa yomb. Te li gën a metti ci jéggalu bi mooy dañoo nit ki bu fekkee da ngay tuub, danga war a tuub tuub gu sell. Tuub gu sell mooy lan? Li nga def ba koy tuub nga naqarlu ko ci biir xol, mettit lu ko ne man de lii, ah bu démb doon tey de duma ko def, Yàlla nag ma jéggal. Bu dee say moroomu jaam nga ko seqal tam nga jéggal say moroomu jaam. Jàpp sa biir xol ni lii moom naqari na la, dootu ko defati mukk ba ilaa yawmi diini. Ndax li ma ko waxee rek, Yàlla xol lay xool. Bu ko defee nag nga wax ko sa làmmiñ, bu dee nit la nga baalu àq, bu dee Yàlla suñu borom la nga baalu ko àq. Waaye di jéggalu mel ni kuy ñaawal nit ñi, ndax ñaawal nit ñi weesuwut ngay jéggalu di tontuwaale nit ñi ci biir jéggalu bi, mel ni kuy tëkkuwaale nit ñi ci biir jéggalu, di défier nit ñi ci biir jéggalu bi, di teesante ci biir jéggalu bi, wone li nga xam ni mooy ak rëy ba doon nangoo suufee wax baati jéggalu yu sell, mu wër leen ni yow li ngay jéggalu dëgg la ci yow. Ndax nit ñi dofuñu, képp koo xam ne da ngay jéggalu muy dëgg ci yow xam nañ ko. Waaye magum jëmm toog wax li ngay wax wala nga def li ngay wax, def li ngay def mu ne weng ba noppi ngay jéggalu, sëñ bi di tontu nit ñi ci biir jéggalu bi, loolu du lu kenn xam, loolu du lu kenn xam. Moo tax Yàlla di maanaam di leen toro, di leen weer nii rek, ndax xam nañ li ñuy wax du dëgg ci seen biir xol yi, te dëgg rek moo wóor, dëgg rek moo wóor. Kon lii nag boo ko xoolee yii yëpp, boo ko xoolee dajale ko, Dangay xam ni ñii kon matuñu njiit. Wax dëgg Yàlla matuñ njiit. Ndax njiit du caageenu rek, maanaam lañ la dénk nga jéema ne mën naa ko. Déedéet, maanaam sa doxalin dafa war a doon doxalin bu rafet boo xam ni nit ñi nga xam ni ñu ngi xool ëllëg pour nekk foofu mën caa roye, mën caa jànge dara. Waaye lu ñuy jànge dara, wax ñàkk wax dëgg, xasante, dem bay wax wax yoo xam ni yow ci sa biir pas-pas ci boppam da loolu da koy laal. Kon boo nekkoon dëgg-dëgg jullit wala dëgg-dëgg taalibe, am na loo xam ne doo ko def. Waaye nag ni ma ko waxee rek, ku wax feeñ, dafay am noo xam yoo xam ni Yàlla ci boppam moo lay bëgg a weer. Waaw, kon àdduna bi daal fi mu toll nii doy na waar, lëndëm na. Waaw, ndax toog sëñ bi sa télé ñu invité la ngay wax say wax, te jamono bi ngay wax ay millions de personnes di la xool, du caméra bi rek wala ñi nga toog, ay millions de personnes di la seetaan. Sëñ bi amoo rusukaay ne man de du ma fi wax lu dul dëgg, wala du ma fi wax loo xam ne dañ ma koy ŋàññi ëllëg. Waaw, moo tax wax bu baree rek bakkan dugg ci, àdduna dugg ci, seytaane dugg ci. Kon Yàlla nañ Yàlla musal ci yooyu. Waaw, yooyu yëpp nag lu ci am ci wax rek Yàlla suñu borom soxlawu ko. Kon Yàlla nañ Yàlla defal ak dégg ak topp, te musal ñu ci wax yu mel nii. Wax dëgg Yàlla musal ñu ci ñàkk teggi nag war ak wax lu dul dëgg ak yu demee nii. Yàlla nañ Yàlla jubal ñu bu baax a baax. Li Sëriñ Tuubaa waxoon rek, jàmm moom ku koy am mooy ka tege ci yoon ba, ka nekk ci jub. Te loolu bokk na ci sa làmmiñ bi nga ciy wax lu baax, di ko wax nit ñi. Waaw, nit ñi nga ko seqal nga koy wax, nga leen di wax lu baax. Loolu bokk na ci liy joxe jàmm. Yàlla na Yàlla defal jàmm. Kon ñoo ngi sant bu baax di jaajëfal sëñ Mor. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.
الحمد لله الكريم سلمنا على استفاد بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني.